Salaam sama gaay yi, ziar naa leen bu baax, di leen delloo ziar. Dal leen jàmm ci suñu chaîne YouTube Kenza 221. Et comme d'habitude, c'est votre sister Kenza. Tey nag damay ñëw ak yéen ci journal Rap Galsen, jox leen son yi génn yépp ci biir semaine bi, parce que gis nañ ne rappeur yaa ngi profito di génnee ay son avant koor gi. Mais avant tout, veuillez s'il vous plaît abonner sur notre chaîne YouTube Kenza 221 et d'activer aussi la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent. Ñu xooli intro bi, ñëwaat léegi léegi. Let's go. Ok sama gaay, comme ni ma leen ko waxee ci intro bi, nee naa leen tey journal Rap Galsen la ñuy wax. Sur 6 points nag lay porter. En premier point, dañuy commencer ci IS 814. Gis ngeen IS 814, semaine bi passé publier woon na fi benn affiche boo xam ne da doon annoncé ni day waaj a génnee son, un son qui a pour titre Faux Buzz. Mais ba mu publier affiche bi, ñu bari dañoo yaakaaroon ni IS 814 day ñëw pour clash Canabasse, parce que Canabasse mu ngi waaj a génnee mixtape intitulé For the Buzz 4, ba génne na sax Confession 4 bi. Léegi IS 814 def affiche ne day génnee benn son qui a pour titre For the Buzz. Du coup nag, comme titre son IS 814 bi dafa nuru ak turu mixtape bu Canabasse bi, en plus ay temps ci ginnaaw IS 814 génne woon na fi son clash Canabasse. Loolu nag moo tax ñu bari foog ni IS 814 day ñëw pour clash Canabasse, mais c'est pas du tout le cas, demeewul noonu. IS 814 dalee na mbas, dalee na nax ñoom ñépp, parce que ñu bari dañoo foogoon ni son bi da koy génne pour clash ci ki nga xamante ni moo di Canabasse. Son bi nag du clash, mais son la boo xamante ne ni jàllale na ci message ak wax ak jeunes yi. Ku xam IS 814 nag xam ko ci mën a bind lyrics bu riche, punchline yu dop. Ñu xooli tuuti ci son IS 814 bi, ñëwaat léegi léegi.
Ay slogan comme hashtag, ñun d'accord ñu fast track, affiche ku bëgg cak cak, analphabète yu am bac, ay comédiens yu am buzz, ay musiciens yu wër buzz. Am nga passe mot de passe, jobu blogueur ak blogueuse, lépp lu xew ñu ngi si ñoom, ay experts sans diplôme, waxu ki jur sànni doom ak benn mbër bi.
Alors gis ngeen son IS 814 bi, mu ngi siy wax ay wax yu am solo, parole yu am importance, ay wax yoo xam ni moom la gaay di dund, comme par exemple ay célibataires yu joxe conseil ci sëy ak jeunesse ridicule ci ay taatu Lili Dior Instagram di xalaat ay testicules. Mënuñu wax lépp nag parce que son bi dafa xaw a gudd, mais ku déglu son bi di nga xam ni son bi kat am na importance te parole yu am solo la ci wax. Après IS 814 nag, ñu jàll ci deuxième point bi qui concerne Hakill. Hakill, gis nañ ni mu ngi waaj a génnee album. Gis nañ ni moom temps yi mu ngi def ay vidéo freestyle di ko posté, titre Canapé Flow. Génnee na 1 bi, génnee 2 bi, 3 bi nag la mujjee génnee nii. Bon, boo xoolee Hakill, freestyle yi mujjee génnee, day rap ba nga sentir ni Hakill mi ngi rap, day rap ba nga sentir ni Hakill bi bokkut ak Hakill bu ñu njëkkoon a xam auparavant, parce que mu ngi naan gars yi ñooy kaas pour ma rap. Léegi nag commencé na rap comme ni ko fansam yi bëggee woon. Ñu xooli tuuti ci vidéo freestyle bu Hakill bi, ñëwaat léegi léegi.
Yu sadik yàlla day tombé à pic, tax lu ñorul jarul aji. Am na ay qualité en quantité ak jikko xaj bu dee di ko camoufler ak xaajuwee mën na feeñ sax su ne pour man yàq sama der mënul weesu may dem tatoué même dodo mën na xamee baatu fen comme sama tatu gel. Xale yëpp dañuy yàqamte nekk mag, te mag bu yor xelu xale yi foog ne du mag. Man mënuma jub ak ñëpp, xaw ma yow nag corona mënul.
Alors gis ngeen vidéo freestyle bu Hakill bi. Ci biir freestyle bi nag mu ngi naan ñeme dund ñeme dee, newaat rappeur yi album bi bu ñëwee fenloo statistique. Am na ay paaji it ak ay classique ak phrase yuy tuye rap ba sa taat yi siit. Moo ngi avertir rappeur yi ni albumam bii di ñëw, su ñëwee dina def bruit ci biir game bi, dina battre record. Mais Hakill nag nee na avant de clasher, il faut refle ndey chiir.
Kon gars yi, avant de clasher, il faut réfléchir. Hakill moo ko wax. Buñ jógee ci Hakill nag, dañuy jàll ci troisième point bi qui concerne Kaw Prip Dip. Gis ngeen aussi Kaw Prip Dip génne na benn son qui a pour titre Move in Silence. Bon, son bi daf ko des juste rek pour gars yi koy clash, ñoom la siy waxal. Gis nañ ni temps yi kii di Jayla Banks ak KMT génne nañ son di ko clash moom Kaw Prip Dip, mais son bi mu mujjee génnee qui a pour titre Move in Silence, pour ñoom la. Ñu déglu tuuti ci son bi ñëwaat.
Ma du mën ak yéen, demal te bu ma la seen. Lu tax dëgg bi gënal ma fen? Maam nee na ma dëgg du fen. Waga bi du ma sa deñ, maa ngi yëg sama saga di xeeñ. Kon toogal te lem ak sa geen, ma du ma sa geen. Boy, yamal te toogi sa place, succès du kaa. Boy, waxul te rooti sa gaz, woote urgence. Wooy kurbe ñu boole mais bokkuñu classe.
Ok, gis ngeen son bi, juste da koo def pour tontu ñu koy clash. Comme ni ko tubaab bi di waxee, le silence est une arme très puissante. Gis ngeen titre son bi, Move in Silence la. En anglais la nag, mais buñ ko traduire en français mooy bouger en silence. Alors nga déglu son bi, Kaw Prip Dip mu ngi naan jàmbaar ci ndey, jàmbaar ci baay, ak di wax rappeurs yi ni école rek lañ bokk, mais bokkuñu classe. Maanaam game bi moo leen boole, mais niveau yi du benn, bokkuñu ko. Lii mooy son Kaw Prip Dip bi. Léegi ma leen di laaj noo leen gisee son bi, seen xalaat ak seen gis-gis à vos claviers. Buñ jógee nag ci Kaw Prip Dip, ñu jàll ci quatrième point bi, wax ci ki nga xamante ni moo di Jaxas la. Ñoom tamit génnee nañ benn son qui a pour titre Bu leen ñu yëngal. Seen son bi nag dañ koo def juste rek pour wax ak gaay yi ni buñ leen yëngal, parce que temps yi gis nañ ni clash bi bëri na trop. Ñu xooli tuuti ci son bi ñëwaat.
Ku jug ne mooy papa, mu ñëw daanu sa kaw yaay di duul naan ki nga tax xamoo maa jur sa baay. Bu leen ñu gis ñu noppi rek ngeen foog ni dañuy bàyyi booy di tëb di dal ni ay góor jigéen yu dëgg day noo sànniw ma pic mais ku capté explosé oto mbalit nee na pib rappeur bu ñëw ma explosé bandi bangi boy bu ndaw bi peeral sa baay jàpp di tàpp boy yi fi nekk.
Ok sama gaay, gis ngeen son bi, wax nañ gaay buñ leen yëngal, gaay yi yëngal leen nag. Du coup ñu dugg studio def son. Seen biir son bi sentir nañ ci ay pic, parce que boo dégloo son bi mu ngi naan del saltel fépp. Foofu Authentique Zeus lañ fay waxal, parce que gis nañu Authentique Zeus moo fiy génnee saltel fépp. Nga dégluwaat son bi, mu ngi naan jaay waga. Foofu tamit Kaw Prip Dip la ñuy waxal. Ba tey ci biir son bi mu ngi naan fëgg yéen ñëpp, boo matul nga tëj sa gat. Foofu moom Matadi la ñuy waxal. Alors gis ngeen son bi, titre bi mooy Bu leen ñu yëngal. Léegi nan ngeen gisee son bi à vos claviers? Ñu jàll nag ci cinquième point bi qui concerne KMT. KMT génnee na benn son qui a pour titre 20 piles, clash ci rappeur yu bari comme Omzo Dollar, Dizzy Ha, Kaw Prip Dip ak Taiji Sin. Ñu déglu tuuti ci son bi ñëwaat, après ma wax leen problème am ak ki nga xamante ni moo di Omzo Dollar. Ma cof ci tuuti rek, let's go.
Gas ba ngeen bég plagia bëgg classante rabo di ñoo di Michael Beck ci kam bi rek ngay yem. I'm the number one in this 221. Sama yoon si sa cuucu maam koo si woo naan ko fit du bañ defaral ce son une semaine diisi classe ma keep silence tuur sa mbiskit ak tuuti meew nii nga lan nga man ke challenge laa nga laalaat ma tëj ci leen araam seen kaw ni xur ci meen.
Ok sama gars yi, gis ngeen vidéo KMT bi, clash na ci rappeur yu bari, mais ñii di laaj lu tax mu clash Omzo Dollar. Gis nañ ni ay temps passé KMT ak Paco Brice génne woon nañ fi benn son qui a pour titre Mayonnaise. Léegi nag Omzo Dollar freestyle am bi mu mujjee génnee qui a pour titre 19h59 minutes, am na baar bu muy waxee Bin Fall indi ñaari rappeur def ci tuuti frite def ci mayo. Léegi KMT baar boobu nag la dégg foog ni Omzo Dollar moom lay waxal, parce que ñoom ñoo fi génnee woon son muy moom ak Paco Brice, un son intitulé Mayonnaise. Loolu nag moo tax mu clash Omzo Dollar ci biir son. Buñ jógee nag ci KMT, dañuy jàll enfin ci sixième point bi qui concerne D Freezy Number One Lady. Gis ngeen temps yi passé D Freezy Number One Lady mu ngi doon kaas ci Instagram bi, nee na Samba Peuzzi ak BMJ dañoo sàcc son bii di Bandi.
Mooy fu Samba Peuzzi di waxee "eh may bandi", nee na moom moo ko moom, Samba Peuzzi moo ko sàcc. Léegi nag du coup D Freezy Number One Lady dugg na studio, def son, clip ko, clash ci Samba Peuzzi ak ki nga xamante ni moo di BMJ. Le son a pour titre Heure de crime. Ñu xooli son bi ñëwaat léegi léegi.
Ras nag boobu fu toll naan waaw waaw waaw. Dangay laajte kuy bandi, maa ngi man may bandi, ñuy duul, man may bandi, sàcc di duul naan ñoom ñooy bandi, bandi bandi, man may bandi. Dangay laajte kuy bandi, maa ngi daju naturel tax ma mandi bi rap dëte kenn.
Alors gars yi, gis ngeen son bi, wax na ci lu ko metti yépp, yemul ci Samba Peuzzi rek, mais même sax BMJ daf ko cee laalaale. Léegi nan ngeen gisee son bi ak nan ngeen gisee D Freezy Number One Lady? Ok sama gars, lii laa leen indiloon tey, doon leen jox les infos du rap galsen li génn ci semaine bi yépp. C'était votre sister Kenza. N'oubliez pas d'abonner sur notre chaîne YouTube Kenza 221 et d'activer aussi la cloche de notification pour les autres vidéos qui suivent. Peace and love, jàmm ci ñëpp, di leen ñaanal kooru jàmm.